Ñu ngi ci bërëb bu sellaat niki Touba, fii nga xam ni moo di Daaru Muxti, dëkk bu nga xam ni ràññee nañ fi bu baax rahmatullahi alayhi Seydina Ousmane, di wayjuru Maam Thierno Birahim borom daaru, nekk ndaw mu nga xam ni marabu la, waaye ku yëngu bu baax ci wàllu social. Ñu nar a dundaat fii nga xam ni moo di buntu këru Maam Thierno Birahim borom daaru, initiative bi di Marmite du Cœur. Ñu xool nag naka la ko askan wi di accueillir.
Soldaaru Bamba baa ngi nii, kuy dem na ñëw ni maa ngi nii, Bamba ko naa yoon waa ngi nii, moo tax du tiitu ne. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam. Ngir moo jugoon ni may xaju.
Ma ne boo dee wut dara, wute ko fa mu am te yéene la ko. Boo defee rek am nga day jàppandi. Fii nag yaakaar naa ni borom barab bi, bu ngeen ko fi liggéeyalee liggéey bu toll noonu ci taalibe yi, yaakaar naa ni dana leen jukkal. Moom yaakaar bi mu ko sax dama koo xam. Waaw. Kon nag na ngeen ci góorgóorlu bu baax te am ci pas-pas bu baax a baax. Te maam Thierno moom yi leen wommate, woccu leen. Waaw. Ma ne woccu leen fi mu leen awale mooy yoon bi. Waaw. Ngeen góorgóorlu bu baax. Waaw. Dal bi itam, kii ñu leen booleel it, maamam sax mooy bon fi di juddu. Waaw. Maamam mos a génn kër gi benn yoon. Waaw. Waxuma laa nag baayam. Baayam moom ku ràññi ko la, koo xam ne kii ñëpp xam na ko. Sëñ Thierno Faty Sarr. Waaw. Taalibe de it, xam naa ne dañ itam lu mu leen fi wax rek lu nekk la, waaye du leen wax lu nekkul. Waaw. Moom tubaarkàlla. Dañ leen ñaanal xewal bu ngeen fi indi, ñu tofal leen ci gu gën a kawe. Incha Allah. Baax.
Ñëwuñu fi rek pour ñun ñaar suñu jëmm ak mbootaay gi ñu àndal. Dañ fee teewal ndaw Sénégal yëpp. Balaay sa am ci yow yaakaar, yaakaar ne maam bëgg rek nga ñaanal ndaw Sénégal. Ñaanal réew mi, jàmm am ci réew mi, ndax bu jàmm amee ci réew mi rek ñun nit ñu am jàmm. Waaw, jërëjëf Bala.
Incha Allah, daan leen ko ñaanal. Ma ne ñaan dem fas leen ko ci da ngeen di liggéey rek.
Amiin.
Te ñaan ko ci barab bi. Barab bi moom moo bindoo noo xam ne boo fi dikkoon te jaaroo ci Mahmadou mi, jaaroo ci kenn, te defi sàkku lu baax it, boo dikkee fi borom rek, boo xamante ni jaar nga ci yoon ba nga war a jaar, loo bëgg rek mën nga ko am. Waaw.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallama. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, sallallahu taala alayhi wa sallam. La ilaha
Weer wi nga xam ne moom la ñu nekk di weeru koor, dafay weer woo xam ne weeru jaamu Yàlla la, weeru sakku tuyaaba moom la. Waxtu wu nekk war nañuy jaamu Yàlla, waxtu wu nekk mën nañuy sakku tuyaaba, waaye nag defe ko ci biir weeru koor dafa nekk loo xam ne dafa gën a tee ëpp doole. Ba tax na bokk na ci li nga xam ne moom la xadis bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, moo di aji woor ji ñaari mbégte lay am. Su dogee dafay am mbégte, bis bu dajeek boroomam it dafay am mbégte. Moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne faazal lazina afatu ala siyam, moo di ne ñooñu nga xam ne dañoo taxoog seen koor, bu ñu dajeek seen borom dañuy am mbégte, dañuy am ay xéewal. Ba tax na képp koo xam ne kii suñu borom baaxee na la ngay jàppale way woor yi ci li nga xam ne mooy jàppandal seen koor, lu mel ni ki lii, loolu nit ki ci boppam war na ci gën a sant Yàlla, Yàlla mi ko ci xiirtal ba mu di ko def. Waaye itam nag kiñ ko def ci moom itam war na cee sant ba noppi ñaan. Yooyu yaar moo ci sant ak ñaan moo ci war a daje. Kon ñaar ñi nga xam ne ñoo ko seq, ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla. Yéen ñi nga xam ne yéen lañ ko àndal itam ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla. Waaye di ko ñaanal it sëñ Maam Cerno mi nga xam ne itam nag lépp la ci ñun, te rafetal ko bu baax, di ko sàmm ci wet yëpp. Ma di ko faral di wax ne maanaam ni nga xam ne ni lay taxawee ci njaboot gi, li ñu bokk, ñu ay nit ñoo xam ne bokk nañu kenn koo xam ne kii su amul woon ñoom kenn du ci am. Loolu moo di ak moo di mbokk. Te Sëriñ Abdou Khoudous borom kër gi ñu nekk daf daan wax ne ku munta judduwaat mënu la am yeneen i bokk. Kon nag moom itam dañ ko sant wax di leen seeral sunu cant ci moom, ci jëmam, ci aw doxalinam, ci ni mu àndeek bokk yi, ni nga xam ne noonu la koy jëflante. Li nga xam ne itam moom ngeen di jëf, dégguma li Sëriñ Cheikh di wax, waaye xam nañu ne mbégteem lay doon, ndax njabootu borom Daaru Muxti mooy li ko ñor, moom Sëriñ Cheikh Khady Daaru Muxti ci boppam mooy li nga xam ne mooy li ko ñor. Kon nag lépp lu ci waay def, defe naa ne xel mi leen Yàlla baaxee ba ngeen sos lii di ko def, da sunu borom da caa dolliwaat nag ngeen wàcc si ko nag ba fi nga xam ne mooy dëkkub sëñ Maam Cerno mi ngi àndal di ko def, ndax it lu mbay ci sa wewu tànk. Waaw, loolu lu am solo. Defe naa ne yàgg naa ko topp di xam ni muy doxee, maa ngi ko doon dégg. Waaye itam wàcc si gi ba ak si fi itam te aw jàngale la ci leneen, ndax barab bi ci boppam biig ci Laylatu Xadar ji wax naa ko fële ci kër sëñ Muhammadul Mahfouz. Nee naa wax lu kenn musta wax jafe na fi mu nekk nii, wax di fàttali rek mooy li fi nekk, waaye jëf nag defe naa moo war a gën a bari fii mu nekk nii jëf, te lii mooy jëf. Cheikh Ibrahima Fall, sunu maam Cheikh Ibrahima Fall daf daan wax ne jëf rek moo takku, jëf rek a takku. Ndegam nit wax lu kenn musta wax yombatul, te wax itam wax ko jàll ba noppi ñu jëfandikoo ko it bariwul. Jëf ji mooy adresse bi nga xam ne mooy li gën a wóor, mooy li gën a sax. Di ñaanal Yàlla Serigne Cheikh Sidil Muxtaar bi nga xam ne mooy sunu Serigne Touba ci kaw suuf, Yàlla gën koo yàggal, gën koo wéral. Serigne Cheikh Khadim nga xam ne mooy sunu borom Daaru Muxti, sunu borom yàggal ko te wéral ko, te nu itam mu may nu mën a ànd ak ñoom ci liggéey bi nga xam ne liggéey Serigne Touba ak Cerno la, ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te lépp ñu ci wut Yàlla sunu borom, ba bis bu nu dajeek sunu borom ñu xam ne liggéeyal lan nañu ay gaay yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Moom daaru moom mooy ki ñu jottali Xadijatu bintu Rasulullahi, nawloo naa la te la jaam ñi gàttandu laak sa leer ga, muraay bu weex ba ba mel ni wàlliwu Kaaba ga, mooy xéewalu Bamba ja, mooy soxna su jara siyaare Xadijatu bintu Rasulullahi, gàttandu leen ko, soxna saa ngi muuru di ñëw, yéen teeru leen ko, soxna saa ngi laxasaayu di ñëw, weeru kooru jot mu ànd ak jaam ñi di joxe ndogu, yéen a ko sañcandoo ca bañi door la woon, lu yàgg yaana da leen ci gunge, te booba léegi bàyyigu leen benn yoon.
Ñaan ci yërmandeem soxna Xadijatu mi nga xam ni moom lañ doon àndal di liggéey liggéey bu rafet bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Marmite du Cœur, te sama borom def mu jiituñu.
Ci barke way juróom yu tedd yee, Yàlla na sama borom taas ñu ci barkeem te yokk ay leeram fa mu ne, njaboot gi mu fi bàyyi sama borom teg ci ñoom loxo. Di sant bu baax ñi nga xamante ni bi ñoom ñooy équipe bu Marmite du Cœur yëpp. Wax lu mu bari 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 bari, boo ca jógee boo ca jëful dara mook zéro ñoo yem. Jëf nag lu mu néew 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 na rafet te baax, nga sàkku ci yërmande sama borom mu dëppoog lu sama borom gërëm, moo ëpp njariñ wax ju bari. Yéen nag waxu leen, da ngeen di jëf, te li ngeen di jëf njariñ la lu Yàlla gërëm la. Bu leen ci boole wax ju bari, bu leen gestu, bu leen déglu kuy wax, bu leen déglu leneen. Sama borom képp kuy jëf lu baax mi ngi ànd ak yow, képp kuy jëf safaan ba iblis ngay àndal. Ndegam nag lii ngeen di def, ku ko wax ak ku ko waxul, ku ci nekk ak ku ci nekkul, ku baax te bëgg lu baax te xam lu baax te Yàlla rekk tax, xam na ni lu baax rekk ngeen di def. Ndax ay ndaw ngeen jël seen alal, jël seen doole, tëj seeni kër, bàyyi seeni soxna, bàyyi seeni doom, bàyyi seenu njaboot, bàyyi seen lépp, nekk ci àll bi di daw ngir bànneexi nit ñi. Loolu ku koy def, ku la santul wóor laa ŋàññi. Kon cant ak ngërëm Sénégal gépp ameel nañ leen ko. Barke boobu nag, barke weeru koor, Yàlla na ko sama borom def ci ndawi Sénégal gépp, def ko ci Sénégal gépp. Ñi nga xam ne ñooy suñu kilifa yi diine yi, Yàlla na sama borom bàyyi leen ci suñu kanam, ñu yàgg ñoo jiite, yàgg ñoo digal, sama borom dimbali ñu, ñu yàgg jëfe. Ñuy kilifa yi aada yi tamit, sama borom bàyyi leen fi ba yaakaar ji askan wi doomu aadama yi am ci ñoom, sama borom jiite leen ci suñu kanam, suñu yaakaar bañ a tas ci ñoom. Ndawi Sénégal, Yàlla na sama borom maase boole ñu taxawu, te ñu nit ñu gën a dollee góorgóorlu, gën a jàppoo, gën a jàppalante. Lii dama bëgg mu sax tas ci Sénégal.